Màkka ci seen bopp ñoo ko tudde woon Al Amin, ndax du tur wum judduwaale. Yonent bi avant moo gane àdduna ca kaw Ahmad la fa tudd. Wa is qaala Isa bnu Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya wa mubashiran bi rasulin yati min baadi ismuhu Ahmad. Boobu ñëwagul. Bi mu ñëwee ba nekk ci biiru waajuram wu tedd wa, ca xurum bu tedd ba, tëdd fa tëraayam bu tedd ba, bi ko maam Amina dencee ci biiram ba mu am 6 mois yu topp, dañ ni ko ida wadaatihi sammiihi Muhammadan. Su ëmbee li nga ëmb, tudde ko ki bëri yiw, muy Seyduna Muhammad. Min baadi ma qad xallaa la Maodo wax, waawun yuqaalu laha ha anti xumilti badran sayyidil umami. Waaw, ki nga ëmb mooy sa ki ci sa biir mooy sangu ñëpp. Boo ko imbee nag, tudde ko Muhammad. Bi mu ko tuddee Muhammad, waa pénc mi miinuñu turu Muhammad, ndax amu fa woon. Nee nañ am ñu ne déedéet, amoon nañu tudd Muhammad lu jiitu, waaye ñoom miinuñu tur woowu. Mu màgg ci seen kanam, musuñu koo gis mu def lu doye di. Mu màgg ci seen kanam, musuñu koo gis mu def lu suufe. Mu màgg ci seen kanam, nit musu koo dénk mu wuruj la. Mu màgg ci seen kanam, musuñu koo xam ci lu ñaaw. Mu màgg ci seen kanam, ku ko tooñ mu baal la. Mu màgg ci seen kanam, ku mu tooñ baal la, te yonent bi du tooñ. Wa duhaa wa layli idaa sajaa maa waddaaka rabbuka wa maa xallaa. Ndax boobu affaire yi dem na ba metti ci moom. Waa Màkka di ko dénk, mu leen di delloo nañ ko ko dénkee. Xam nga jub ak maandu bokkul. Nit boo ko dénkee billet 10 000, mu delloo la ñaari 5000, jub na waaye maanduwul. Yonent bi ni nga ko dénkee la la koy delloowee. Ñoom bu ñu wéetee ni mooy amin, bu ñu wéetali ko saaga ko. Mais saaga yi yonent bi taxul, ndax moom dérangé wu leen, li muy wax leen arrangé wul. Xam nga lu tax? Mooy nit boo ko fekkee ci teraanga ju dul dëgg, mu toog ca teraanga ja, yow li nga indi muy dëgg daa war a folli teraanga ja, du bëgg nga folli ko. Ndax da leen a fekk ñu jaay mu ay xërëm. Maam Ibrahima bi mu fekkee papa ji di jaamu ay xërëm, dañ ko: yaa abat lima taabudu maa laa yasmau wala yubsiru wala yughni anka shay'a? Naka nga mën a jaamoo loo xam ni boo waxee ak moom du la wuyu? Ibrahima papaam ni teg ni ko: nu may def? Mun ko: fa tabbi nii. Mun ko: su ma la toppee foo ma jëmee? Mun ko: ahdiyaka siratan sawiya, ma teg la ci yoonu njub wi. Ibrahima xëy dem fekk fi ñuy jaamoo seen yàlla ya, kenn newu fa. Mu toj yàlla yu ndaw yëpp, jël semiñ bi wékku ko ci yàlla ju mag ji. Ñu yeewu di jaamu si seen yàlla yi, ni ku toj sunu yàlla yi? Benn meer ni leen: déggoon naa as cam, xaalu sami'na fattan yaskuruhum Ibrahim. Ñu wëri maam Ibrahima ba jàpp ko andi, ni ko: ndax yaa toj suñu yàlla yi? Ibrahima reeni: da ngeen maa yëpp, yéen toj nañ yàlla yu ndaw yi, te yàlla ju mag jaa ngi nii, nee ngeen mooy seen yàlla. Laaj leen ko ku def yàlla yu ndaw yi nii. Ñun ko: waay, bul ñu fontoo, yàlla yi dañoo mën a wax. Ibrahima ni: bu leen ma fontoo, lu munta wax munta dégg, nu ngeen koy jaamoo? Ña ca xel lu commencé rocceeku nag, parce que lam indi arrangé wu leen. Wahum li itfaa i nuuril xaaliqi ijtamahu la maa fasa xabarul islaami fil umami. Ñoom yéeféeri ñu dajaloo nii dañuy far leeruk aji bind ji muy yàlla. Reyuñu yonent bi de, ndax yonent bi dérangé wu leen gis mi yan, maanaam yonent bi ci yàpp ak deret dérangé wu leen, mais message bi muy jàllale moo leen arrangé wul. Min baadi sabbin wa tadlilin wa tasfihatin aqfaw lahu kulla ma aqfahu min idami. Cheikh Alxaaj radiallahu taala anhu nee na bi mu commencé feeñal mbóodi, dofloo leen, réerloo seen bàyyi ñoom, dofloo seen bàyyi, réerloo leen ñoom, ŋàññi seen yàlla ya, ñu commencé dal ci kawam nag, naan moom de nangam, moom de nangam, moom de nangam. Ñi naan njabarkat la, ñi naan waykat la, ñi naan moom de nangam, taqale ñaar ñu bokk, tas na sëyu jàmbur yi, moom de moom xale bi làmmiñ wi neex na, bu waxee ñëpp déglu ko, soppalu na, rafet na, bu génnee ñëpp sopp ko, moom nan la ñuy def pour sàkkal ko pexe. Yàlla ni ñoo gàtt xel, innahum yakiiduna kaydan wa akiidu kayda. Sëñ Cheikh Tidiane Sy nee na li nga bëgg mu dal nit ki du ko dal, li yàlla bëgg mu dal koo koy dal. Pare nañ ñoom temm pour nañ dañuy fay leeru yàlla gi ci yonent bi. Ndeke de ñoom amuñoo yonent bi affaire, yàlla lañ amal affaire. Bépp xeetu pexe pexel nañ ko ko, bépp xeetu man-man ak def-def def nañ ko ko. Rasulullah yi réussir mission ci diiru 23 ans, ci 63 ans yim dund.
Alxuraan di wàcc ci moom, mu nekk diggante Makka ak Medina. Ah, dundam bariwul, ndax 63 ans la ci at, bariwul. Waaye wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina ak wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi ajmaina. Cheikh El Hadj Malick ne wallahu arsalahu lil alamina hudan wa rahmatan ismada jazlun bila wahami. Nee na bi mu amee 40 ans, li mu gis, wallahu arsalahu lil alamina hudan wa rahmatan ismada jëslu. Nee na bi mu amee li mu jëslu la ko Yàlla yónni. Mooy li ma la doon wax ci téere bi, day nangu xaraf, te xaraf bi boo ko adadee daf lay jox li nga soxla ci chiffre. Xam nga jëslu jiim 3 la, za 7 la, boo ko boolee du 10. 10 bu fekk see 30 du 40. Nee na bi mu amee 40 ans la ko Yàlla yónni. Mu commencé nag topp penc yi, fu mu fekk ñaari nit taxaw, mu taxaw ak ñoom, waar leen, waar leen, xool leen ku bind asamaan, xool leen ku bind suuf, xool leen yéen ku leen fi indi. Xelu ñooñu commencé liggéey, xool leen ni ngeen mel kan la. Xelu ñooñu commencé liggéey. Rasulullah, nit ñi ñu koy sànni xeer, di ko saaga, di ko toroxal, di ko dóor, di ko sotti ay mbàqi giléem yu nëpp. Njool Màkka muñ rek. Mu ne Yàlla mata nasrullahi? Yàlla ni ko ala inna nasrallahi xaribun, ndimbal gaa ngi nii di ñëw. Te bim naan ko ndimbal gaa ngi ñëw ak ba ndimbal la ñëw, mën naa am ëpp na 40 ans, ndax dara yàggul ci Yàlla, ndax Yàlla daa teg ci yëfi bët te yow tegoo ci bët, moo tax mu yàgg ci yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xëy na bés gisul benn yahud, mu ne ana yahud sàngam bi daan sotti dëgg yi ak xootu butéel yi di gas kàmb sama buntu kër, su ma yeewoo fajar jëm jàkka ji dugg ci anamu ñun ko daa feebar. Yonent bi jël café, meew, suukar ci waxin, jël yére, jël xaalis, dem seeti ko, ni ko dama laa gisul nga daan teg ya nga daan teg pour ma ciy dal. Ñun ma laajte, ñun ma da ngaa feebar, ma doon indi teraanga ji di la seet ndax yaa ngi tane. Yahut ba jël ko ba njol Màkkay bëgg a dem, mun ko yow ku la gën Yàlla bind ko, ku tuubul doo gor. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kon bu Yàlla naan roy leen njol Màkka, yooyu la bëgg ñu royloo ko ci ñun, ci moom. Waaye royloowu la basar yéegi. Yonent bi nii la daan watoog, nii la daan doxeeg, nii la daan lekkeeg. Da ngaa man nam daan lekkee. Lu tax doo naafile ba fajar jot? Yow mi naan da ngay roy yonent bi ci yenn anam yi, lu tax doo naafile ñaari rakk ba fajar jot? Yaa ayyuhal muzammilu qumil layla, yaa ayyuhal mudassir qum fanzir. Da daan yendoo waaraate, fanaanee naafile. Te yow mi naan da ngay roy yonent bi, ah, ba bu nit ñi gàmm nga naan gàmm bi daala. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xiif na ba amul lum lekk, jël ay xeer takk ci biiram pour mën a naafila. Te yow muy wax loolu doo ko def. Mu génn montagne ni ko nekkal jamaa ak wurus, ñu nekk jamaa ak wurus, nga jaay ñu jëriñoo ñu. Rasulullah ni ëpp naa ko. Wa raawadathu jibaalu summa min dahabin aw fiddatin, nga fay taqdiiree an nafsihi, waaye fa araaha ayyama samami. Ñu nekk wurus ak jamaa wala xaalis nga jaay ñu jëriñoo ñu. Njool Màkka ni ëpp naa loolu, du moyu leen. Ñu ni ko lu tax Muhammadul Busri? Mu ni ëpp naa loolu ndax maa tax ñu bind leen. Kon kay bala ngaa konte sa gàmm, royal yonent bi yow. Te noo koy royee? Yàlla royloowu la basar yéegi, jikko ji la la royloo. Wa innaka la ala xuluqil azim. Ñu koy tooñ muy baale, du tooñ, te ku ko tooñ mu baalu la. Wa bi xaylihi wa bi xayrihi, ñii ci yiwam la ñu tuube, ñii ci naaru góoram la ñu tuube. Diire bu gàtt woote bi daj àdduna, ñépp gëm ko ndax jikko. Yonent bi nit jekku na ko jaasi ba koo rey, mu xool ko bët ya tax sa waaja sànni jaasi ja. Yonent bi for jaas yi ni ko ku la mën a musal ci man? Mu ne ko sax mbaax ak baaxu Yàlla mi la yónni. Yonent bi sànni jaas ja woon ko ginnaaw. Waa ji ne ko doo dem de, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Looluy jikko ju baax, loo am bokk koog nit ñi. Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour nee na yonent bi dala daan may dalo ñaax, yamunu bila man nin wayen fil maashiya. Boo ko ñaanee mu may la, ni la suba dikkaatal, suba nga dikk mu mayaat la, ni la dikkaatal. Soo ñëwee fekk yorul, mun la demal ne diw na la lebal, bu ma amee jox ko.